Boo ma xoolee physiquement, xam ne temps yëpp ñëwuma émission parce que dama nekkul à 100 %. Mais nag lu mënul ñàkk foog mu am, parce que tamit ci liggéey la ñu ne. Nekk ak sunuy moromu nawle, ñu dénk ñu liggéey, wóoluñu ba pare jox ñu confiance. Moo tax nag boo xawee yaram wi jagadi ba diis, mën nga toog, mais boo xawee tane tamit di nga forcer. Loolu moo ma andi tey. Te xam naa ne suba tamit dinañ fi daje présenter leen seen émission L'Oeil du Tigre. Nga xam ne suba lañ ko fiy def 20h30. Bu ko defee di jox rendez-vous aussi na ko ñëpp seetaan. Mais pour ñu dem ci dernier virage bi, Balla Gaye ñu ngi naan au mois de juillet ñu ngi cité ku mel ni Franc, Boy Niang, Reug Reug. Est-ce que xam nga ne xalaat nga ne Balla Gaye mën na dellu si à son meilleur niveau?
Waaw, mais sacrifice nag lay laaj, parce que day toll sport day toll foo xamante ne nii rek, sport day toll foo xamante ne nii rek dafa am looy bàyyi quoi. Parce que làmb toujours rek booy demee ba nga xamante da ngay jël âge rek, dafa am ay sacrifice yooyu def pour nga mën a nekk à 100 % quoi. Parce que moment bi ñu nekk tey, moo Serigne Ndiaye bu ñu àndoon tey di entraîner rek, Serigne Ndiaye ni mu mënee gaawee jël doole rek, moom mënu koo gaawee jël doole. Kon moment bi ñu nekk ci programme entraînement bu sérieux la Balla Gaye di tegu. Dégg naa nag ñu koy teg, ñu koy wax ay combat mook Franc, mais moom bu amee 100 % ci champion yi mën a daan Franc, moom daf ciy bokk. Parce que mbër la moo xamante ne faalewul li nga mën, mbër la moo xamante ne mbëru geño la, mbër la moo xam day sëq geño ñëw bëreeg yow te faalewul nga. Te ñiy daan Franc ci côté boobu rek lañ mën a, aspect boobu rek lañ mën a jaar pour réussir Franc. Moom mbër la moo xam ne bu nekkee 100 % rek mën na réussir Franc. Mais moment bi ñu nekk, ndax jël Franc te nekkul 100 %, ndax wóor na ci làmb? Loolu mooy point d'interrogation bi.
Merci Abo, c'est le connaisseur qui parle, Abo Fiou. Ah non, je suis très content de toi. Mais Serigne, en tant que athlète, xalaat nga ne Balla Gaye à son âge mën na dellu si waat à son meilleur niveau?
Ah mais pourquoi pas? Balla Gaye du mag mag yooyu, je pense. Tey fi Modou Lo taxawee tey, Modou Lo fu mu war a simee ko tey. Peut Modou Lo maanaam làmb da ko, Modou Lo làmb da ko war a jox leen moom. Pas roi des arènes kese. Làmb yëpp war a mànkoo maanaam décorer Modou Lo si ñetti fànn. Bi jiitu mooy matoo même pas 100 kilos. Te yaa 20 ans ci gannaaw am boo yeewante ne la Modou Lo mu nekk roi des arènes, ñoo la mukk ci àdduna mënul nekk. Nga téye roi des arènes. Tourné jël say raq yoo xam ne ñu ngi si yoon. Daan leen, jël Ama Baldé daan ko, jël Boy Niang daan ko, jël Siteu daan ko avec la manière nag. Après tourné waat jël sa kees, te ku ne xam na ne fu mu positionné moom mooy choisir adversaire bu ko neex mu bëre ak moom. Donc fu Modou Lo mën a taxaw résister loolu, Balla Gaye war na résister lu ko raw, ndax Balla Gaye moo ko daan deux fois avec la manière aussi. Te Balla Gaye pour man il a tout pour revenir. Ndax INSEP boo fa duggee, waxuma sax seen entraînement, mais dugg fa rek di lekk di nelaw rek di la jox dara. Le reste nag mooy yow athlète bi yaa xam fi nga toll ak fi nga jëm. Tey Franc macha Allah di ko nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko féliciter encore ci parcours yi muy def. Du xale yaa fa su kenn. Jàmbaar la boo xamante ni tey dafa daan Ama Baldé, ma dégg ku may ne ma sonn ci làmb. Maa ma toog sama gars yi ma ne lu ma ci làmb mérité na ko. Parce que tamit dafa jaar fi mu war a jaar. Mu metti trop, amul kenn ku ko talal loxo ba mbapat jotee dafa mbapat. Te làmb il faut ñuy joxe mérite, c'est très important. Bu ñu nee mbër da ngay mbapat, marqué seen empreinte, jaar fi nga war a jaar. Pour être un champion.
Wallaay dëgg la.
Mais nañ bàyyi folklore yi def ñu ci làmb, day yàq làmb. Après loolu du jox mérite doomu aadama. Tey Franc lu mu ci làmb da ko mérité, Reug Reug lu mu ci làmb da ko mérité, parce que dañoo reyante fu kenn nekkul. Chaque at nga bëri ay mille nangam combat. Donc boo duggee si gars yi di leen taxañ taxañee, non yoon la. Mais tamit nag gars yi nañu reyante ba ñun bi leen taxañ taxañee. Balla Gaye dese na ko lu bari ci làmb, na dëxëñu continuer liggéeyam, mooy loolu.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, doguma la sax, mais man Balla Gaye li ko mën a dellusiwaat ci làmb du ay INSEPS. Man pour man dafa war a jël ñi nga xamante mooy 100 % Géejawaay bi. Foofu noonu la Balla Gaye mën a beesaasee tàq ci làmb, parce que bërekat la, bërekat warul régler contact di dem.
Comme li nga wax léegi ci Ama Baldé.
Bërekat warul régler contact di dem bëri ji. Balla Gaye warul toll fu muy régler contact di dem bëri ji, contact benn un mois dem bëri ji, déedéet. Balla Gaye dafa war di bëri parce que bërekat la, foog muy daj coono ci biir bëri.
Waaw, ne defal naa nga abo. Xam nga million nag dafa am kër gu mu duggoon. Ba mu fa duggee, xam nga million dama la bëgg a wax.
Ma xam nga yéen ñaar du ngeen ma rey quoi.
Non, ci gàttal, xam nga non, xam nga million boo ko amee, am ko ni nga ko war a amee, sa xel dal. Amul fu la nelaw di uyoo te doo ko fa fekk. Fu mu la nuyoo nga répondre ko, parce que dafay dalal xel. Gis nga boo yoree kër, yor xale yu ndaw, tëdd ba bër set, Wala ba 3 heures du matin, mu leer na ne kamoot bi dépasse fanaanu fi.
Dara de ko.
Te njaboot gi bu ñu xëyee dañuy toog jàkkaarloog yow. Soxna si war a toog jàppaar jarul yow. Li des ci fajar gi dootoo nelaw.
Wallaay ndeysaan.
Te boo yeewoo di dem, boo dajee ku la xamul day yaakaar ne da ngaa tàggu sa sago. Moo tax ma ne la million du caaxaan. Am na nooy concentré woo ci kilim yi, di daj ci yu neex yi. Am na niveau booy àgg, soo bëggul li ngay def trop coono boobu, entraînement dafa métti de.
Mais Tons Ray, bëreeg Franc dafa laaj sacrifice.
Waaye mel ma ñam tuuti waaye.
Ñëwal, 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 ñëwal tuuti.
Non, jóge tey day théâtre.
Xam lu tax ma bëgg a ñam tuuti? Soo xëyee ndekk ba rekk, dajeeg borom moustache mu tàkk la histoire. Waaye rek waaye bu ko tontu. Ndax yow ndekki ngi te xam naa ne moom ndekk ñàkk ndekki ak ñàkk faa bàyyi ndekki ci biir kër ga la ko jëlee, moo tax safara lay àndal ba bëccëg ba keroog muy féex.
Walaay ndeysaan Walaay.
Benn bi si topp mooy Serigne Ndiaye ku ñàkk ñaan la. Parce que développé nga loo xam ne fii ku soxor du ko def. Ci nga wax ci Franc, man dama koy wax ci yéen. Mënoo nekk si mbappa di bëre 50 personnes pendant des années. At nga ñëw war a bëre benn combat, mu war laa jaaxal. Kooku war nañu seetat seen mbir. Loolu nga développé fi tey. Yow na nga bokk si làmb, bu la kenn xabtal pour ngay génn làmb ji, toogal.
Non, damay toog mais dama war a bëri ñu ma war a
Non, da nga bëree nag ci gars yi jàpp nga bëree.
Si si.
Et puis sa encadrement, ñu taxawaat waxtaan ci seen biir door de mbër yi.
Di nga bëri.
Xam na nag bu fekkee làmb moo leen ñor, muy président Abbas, maa ngi koy nuyu de passage, muy ku baax, di ko gore, di ko am njëriñ, di ko am xalaat, na waxtaan ak ñu war a waxtaanal, xool ñi nga xam ne war nañoo mën a dem, ñu def sacrifice ci ñoom pour ñu dem, surtout yéen, surtout moom Serigne Ndiaye. Comme ça comprendre nga, na contacter promoteurs yi fi nekk, donte Serigne Ndiaye day bëri di perte sax, na bëri.
Dafa war a bëree.
Dafa war a bëree. Man loolu laa lay conseillé. Jàppal ñi la Yàlla boole woon ba nga agsi fii. Nit ku du am xarit nag kenn du ko wax. Waaye nag jàppal ñi la Yàlla boole woon ba nga agsi fii. Te ñoom ñu def tout, ah tout, te bañ la nax. Nañ la bañ a nax. Man def naa écurie Fass, dara jaaxaluma fa, def naa écurie Fass de. Xam wax wala xam ba ci rek fi nekk. Nañ la jàppale, waxtaan seen biir. C'est sur promoteurs yi ñu tëgg leen ay nante lañ, Ndakaaru lañ dëkk, bu bëggee nga bëree nga bëree.
Dëgg la.
Foofu laay waxee.
Bilaay dëgg la. Lan ngay wax promoteur yi ku mel ni Baye Ndiaye nga xam ne moo tëgg sa combat mu mujj?
Non, xam nga Baye ak Aziz moom c'est la famille maintenant léegi, parce que boo xoolee même avant nga ni promoteur sax damay am combat, dañ ciy taxaw. Dañuy sonn samay mbir tey. Donc tey position mu nekk ci làmb tey rek, ñoom dañ ciy jouer rôle bu am solo. Muy Baye suma frère la, te xam na li war ci làmb, xam na baax fu ma taxaw suma place ci làmb. Donc li ci wax mooy am moom dafa am défi bu mu war a relever ci moom waa écurie Fass. Mais pourtant ñu ngi utal Balla Gaye avance jëm juin. Balla Gaye Fass des na fa adversaire. Daan na Moustapha Gueye, daan Gris Bordeaux.
Ku des?
Maa fa des de.
Waaw, nga may chance.
Mais loolu kese la.
War na la mën a may chance.
Ah, mais c'est quoi?
Fakasal boo koy fakasal.
Mais loolu kese la.
Te laa ngi continuer. Loolu le problème.
Loolu le problème nekk fa di. Balla Gaye moo des ci làmb, dafa si làmb lépp ba pare. Bu des mooy daf ni Modou Lo mu xëcc say raq, may leen chance. Raq yoo xam ne ñii leer na ne làmb da leen soxla, làmb da leen copte.
Waaye te raay sax nag dama la ndaanaan mooy def tuune ndaanaan. Ndaanaan mooy def tuune ndaanaan. Te loolu tax ñu nangu sax ndaanaan.
Bi nga jógee sa défaite ba léegi déggante nga ak Baye, amoo proposition ci moom?
Bàyyi si woo na ma deux fois, mais damay woo noonu rek, maso mooy tout, xool ci lu laa nekk et tout ak yooyu mooy loolu quoi.
Mais waxu leen ci
Mais xanaa ñàkk ñuy wax ak Tafa Gueye.
Ñu ngi wax ak Tafa.
Waaw.
Tafa moom, Yàlla sa digganteeg Tafa sa papa la moom ndeysaan. Yow man li ma wóor mooy Tafa sa cofeel gi nga am ci moom ak moom cofeel gi mu am ci yow.
Non, kooku ama fayam kooku. Maanaam man li ma ko ñaan, dama ko ñaan mu yàgg fi ànd ak wér. Parce que nit ko xam ne saa boo gesoo gis ko. Ci mois yu neex ak mois yu naqari, n'est-ce pas?
Loolu mooy ànd.
Dafa boole si njabootam. Ndax boole si njabootam tey weesul tey nga am mu am doom buy bëre te mu jël te mu mun def champion doomam. Na ma jël ko yaay yaayam, yaay papaam.
Non, Tafa dalaa bëgg, man xam naa ci dara.
Looy leen décidé, yéen a ko décidé, sama yoon nekk si moom. Balaa nga def dara waxal Serigne Ndiaye, bu ne waaw waaw la, bu ne déet déet la.
Ndeysaan.
Donc loolu beneen dimension la. Te moom gannaaw Yàlla yonent bi am na fu ma taxawoo.
Xam nga fu ma xamee ne Tafa dalaa bëgg? Ba ñu tëggee 3 millions yoo ak Luc Nicolaï Foundiougne. Keroog làmb jooju yaakaar naa yaa ko jël, xaw ma yaa final. Keroog koo final?
Maa ko jël.
Yaa ko jël, koo daan final?
Est-ce que nekk bi ma daanee bu kii bu Fatick bi xaw ma.
Waaw, keroog yaa jël keroog maam Jambaan dafa ñëw ca làmba ja. Fabi Felir ñëw fa, Moustapha ñëw fa.
Non, boobu kii Foundiougne la.
Boobu Foundiougne la laay wax nii.
Dama ñàkk final.
Ah, yow ku la daan du Rëg Rëg.
Reug Reug, waaw.
Waaw, Rëg moo la daan final, très bien. Rëg te mu yéex a ñëw.
Waaw, si.
Parce que yëg dafa yéex a bindu.
Waaw.
Waaw, moo la daan final. Keroog laa xam cofeelam ci yow. Donc et puis Moustapha, c'est quelqu'un boo xam ne lu mu la wax ci làmb dëgg la. Gis nga li ngeen def nii. Ngeen leen a entraîné. Et puis Moustapha wax ak Alburaax. Parce que Alburaax ak Moustapha def seeg sotti ci la. Ce sont des frères te ànd bu yàgg la. Yow fekk un mois da nga war a jëlaat avance. Yaa xam même booy dem mois de juillet nga préparer sa combat. Parce que tamit xale nga boo xam ne la lutte a besoin de toi. Parce que genre raasu mbër yu mel ni yow ñoo yombatul ci làmb. Nag li may wax dama koy wax en connaissance de cause.
Pourquoi pas.
Waaw, kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli sutura. Man nag li ñu war a waxtaane bari na. Mais abo xam naa dañuy yemale waxtaan bi fii.
Mais père, balaa ñuy dem sànq yaa ngi ci diggante Balla Gaye 2 ak Franc.
Waaw.
Ndax Balla war na ko jëlam déet? Loolu day laaj sacrifice bu bëree bëri. Parce que tey père, gis nga Modou Lo référence la ci biir làmb te mbër yu bëri war nañu xool ci Modou Lo, père. Modou Lo tey mooy roi des arènes. Li mbëri di yóotu yëpp tey mu ngi ci Modou Lo muy roi des arènes. Mais Modou Lo sax tàkkusaan nga fekk ko jàmbaar mu summeeku di contact wala mu summeeku di physique. Il faut que mbëri yi ñuy wax VIP faaw ñu génn kër néegu sedd yi, génn kilim yi, rey seen bopp ci entraînement, rey seen bopp tamit ci géej gi pour ñu mën a eggal seen carrière te liñ bëgg ci làmb ñu mën ko am. Balla faaw mu laaj sacrifice bu méttee métti digganteem ak Franc.
Mooy comme li Abo wax.
Tey bu dee ci wàllu bëre, kenn dootul naatable Balla Gaye 2 nu mu mel ci wàllu bëre. Moom bu gëmmee sax mën naa bëre ak yow, mais faaw mu am doole entraîné waat lim laaj, faaw mu defar ko pour mën a ñëwaat ci biir làmb, ndax ci biir làmb la bokk moom Balla Gaye 2.
Parce que ba tey jii xale la, il n'est pas
Waaw, xale la.
Doguma la, doguma la Thier, mais Thier, bëre sidit moom moo koy def.
Moo koy def.
Sidit moom mooy bëre. Bëre boo toogee nga gëj ko def rek. Lu yàgg yàgg yàgg, boo amoon 10 bëre, cinq yi day wàññi.
Day wàcc.
Moo tax mbërum làmb toujours rek li ñuy wax baykat du gëj tool. Contact moom mooy base am. Mbër mu dul contact rek, boo duggee ba ci biir géew rek, boo fekkee mbër ma Modou Lo sansam mooy répétition bi nekk ci yaram bi moom moo bari.
Dafa bëri.
Ba pare dafa def investissement ci yaramam. Bokkul ak yenn champion yi. Ba pare li nga xamante ne moom mooy entourage am daf ko ñàkk. Xale yi gëm ko, wóolu ko.
Wóolu ko.
Xale yi nga xamante ne ñoom ñooy doo ko door ci làmb. Toujours rek dañuy li may wax rek mooy dañuy motiver mbër mu mag. Balla Gaye loolu la war a créer biir fi nga xamante ne moom mooy Biir Géejawaay.
Biir Géejawaay.
Moo tax Sa Thiès na xam ne le 5 avril mu ngi dajeeg ndaanaan.
Non, combat bu rëy.
Ki muy dajal bokkut ak ñi mu daan dajal.
Combat bu rëy.
Il faut mu liggéey liggéey bu sérieux, bu honnête avec les hommes qu'il faut.
Lutteur bi
Parce que mën ngaa di liggéey ànd ak ñoo xamante ne nii antaluñu liggéey bi ngay liggéey. Da ngay nax sa bopp. Liggéeyoo. Liggéey doo koy def, da ngay ànd ak ñi antal liggéey bi te xam ko.
Te xam ko.
Gis nga Modou Lo li mu yor nii daf ko yéene boppam de. Roi des arènes gi. Da koo yéene boppam. Moo tax xoolal ku am doole dëgg, mën a bëree dëgg, am sañ-sañ dëgg, ak wu fit dëgg, ak sérieux bu doy moo ko mën a renverser.
Moo ko mën a renverser.
Kii raay doguma la fi bëre Sa Thiès di jeexee. Fëre bëre Modou Lo di commencé.
Commencé, ok.
Parce que ñaari bërekat yi ñoom ñoo nekkul benn. Modou Lo ci biir bëre boo bëree ba tële booy ñibbi da lay gunge. Bërekat la boo xamante ni ñëw rek bëgg na damay bëre ak Modou Lo rek, bëriwul ak Modou Lo parce que bokkul ak Balla Gaye, parce que moom rek la Yàlla may bëre di xeex, xeex di bëre. Yeneen champion yeneen yëpp nag boo jàppante ak ñoom bëre dañuy fàtte xeex bi ñëw bëre, mais moom ci biir bëre day bëre di xeex. Léegi mbër mu mel noonu nag boo koy waajal rek dafa am ay phase yoo xamante ne nii boo ko rombee rek tëb ko rek, boo ñëwee ba ci le jour si rek mën nga juum ci biir combat bi.
Serigne, avant ñuy tàggatoo, combat boobu noo ko gisee?
Modou Lo.
Sa Thiès.
Sa Thiès, waaw, mooy li ma wax sànq rek, combat bu logique la. Benn bu jiitu, Modou Lo ay caaxaan daanu ko. Modou Lo dafa comprendre sport nu muy demee, jël les meilleures parcelles, regroupé leen di nekk ak ñoom. Tey boo amee ku mel ni Franc sparring, am Gora Sock, am Mbacke Faye rek doy na sparring. Yeneen booy ñëwaguñu. Ngay nekk ak ñoom 24 heures sur 24.
Ay Garga
Garga 2.
Maanaam sparring loolu boo ko amee yow jaw si ngeen am ay programme ou entraînement, bu la neexee tëdd leen ba saa bu la neexee ngeen jug dem salle, jug contact. Parce que jotaayu mbër la.
Mbër ak mbërëy ànd.
Te Modou Lo loolu la am. Moo tax boo xoolee ay combat am, nga gudd nga rëy nga tuuti nga Dara sonlu ko.
Du ko jaaxal.
Boo ñëwee fekk nga ko.
Ba pare ma doy wax la ci beneen affaire. Man mi nekk ak ñoom di seen baay, ñoom ñëpp bàyyi seen baay, ñoom ñëpp maay seen baay. Confiance bu mu am ci ñoom, nga xam ne mën naa tëdd ni nga jël soow ñoo indi ko mu naan leen gën a avancé ci la bokk. André, confiance daf ciy am. Day dolli doole. Mais tant que yaa ngi andi dute rek, dootu am doole, pare nga.
Moo tax Alburax daal kenn du ñoom. Dañuy xool fii xesen, ñu dugal fa seen loxo okk ko. Moo tax toujours première. 1xBet, sponsor yu mag yi, gis nga ñëpp ñëw nañu tey autour de Alburax, war a ànd ak moom gunge ko ci li nga xamante ne nii mooy saison bi. Ñuy ñaan rek dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin, comme ni mu doon demee année yi yëpp ñu génne. Mais booy waxantee dëgg daal te Yàlla rek a tax, Alburax c'est les meilleurs. Moo tax maa ngi lancé appel suma frère Baye Ndiaye, di sunu directeur, que mu jàppale ñu ci sunu doom, sunu jarbaat Serigne Ndiaye, pour que mu mën a bëree.
Foofu tamit, père, li ma ciy wax mooy Alburax doguma la, mooy il faut que état tamit ñu bàyyi xel Alburax bu baax a baax. Ndax mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci làmb. Tey image bi tey làmb ñaata ci nekk? 8000 licenciés su ma juumalee. Xoolal Alburax bu ñëwee saison bi, ñaata combat la fi taxawal, ñaata nit ñoo ciy bëree, ñi nekkul mbër ñaata nit ñoo ci jariñu pour mën a yóbbu seen kër. Te état mënul jox ñëpp liggéey. Kon faaw ñu jàppale promoteurs yi, surtout tamit Alburax. Ndax millions yi nga xam ne mu ngi koy débloqué di ko dugalaat ci biir làmb, ndaw ñi di ci gis seen bopp tamit, vraiment nekk na lu nga xam te ne bi faaw ñu bàyyi leen xel bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ok.
Serigne, looy tàggoo?
Waaw, di sant Yàlla bu baax rek. Xam nga, julli si Yonent bi, xam nga, sant suñu ñaar waajur encore une fois, xam nga, di jégaluwaat sumay supporter bu baax, surtout waa Médina ak suma mbokk séeréer yi bu baax a baax a baax baax, parce que ma jógee si combat boo xam ne suma mbokk yi da ci sonn bu baax. Surtout suma dëkk, suma waa Njaafat, da ci sonn bu baax, di nuyu suma niyaay Giran Jeng bu baax a baax a baax baax. Suma gars yi may àndal nag, awma seen fay ñoom ñëpp, yal na Yàlla defal jàmm. Ku mel ni Zal, xam nga, Bara, Maam Samba, Mor Lamine, Obala, Kabandoski, parce que ñii dama ànd ak ñoom ba dara doon lee dara. Ñu jël seen temps, jël seen doole, jël seen lépp jox ma ko te Yàlla tax. Sama mag bu góor.